Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa diaspora. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man Ndiol di wax ni nag maa ngi doog a gëm ni ministre Serigne Gueye Diop dani dafay jële fëgg jaay, parce que biig si guddi laa doog a seetaan vidéo bi, déglu naa ko, seetaan naa ko. Di ko wax nag, ministre, yow suñu kilifa nga, suñu kilifa nga, te am na lu nga xam ni maanaam da nga koy wax, mais xam nga ni mënta ne, parce que tey fëgg jaay boo nee mën na fee jugee, ñu interdit ko Sénégal, loolu mënul ne, mënul ne. Parce que tey jii yow bu fekkoon xëy nga fajar teel dem fu mel ni marché Colobane, nga xool ay centaine de jeunes, ay góor ak ay jigéen, ay mag, ay ndaw, ñëpp di daw di jënd fëgg jaay pour mën a jaay, pour mën a am luñ suturloo. Fëgg jaay dafa nekk bagage bu nga xam ni tey maanaam yooyu wax yooyu waru leen ko di génn sax si làmmiñ quoi, nit ñi di ko dégg. Parce que man mii Ndiol si lay yëngu, waxuma la man rek, parce que man am na yeneen waar yu ma mën a dem bay ji. Man damay ñaw téer laa, damay dem géej. Tey jii boo yi nga xam ne man lañ gis ni may liggéey fëgg jaay, ñu ñëw wax ak man dugg si fëgg jaay, ma dugal leen si ñuy liggéey si fëgg jaay, di si teral seeni njaboot. Ñooñu tey ak ñeneen ak ñeneen ak ñiy wàcce conteneur yi, nga xam ni fëgg jaay maanaam li muy def ci biir Sénégal amul lenn lu ko fi mën a def. Am na ñoo xam dañuy teg teg di jaay fëgg jaay, am na ñoo xam dañuy ñëw di jaay fëgg jaay, parce que fëgg jaay dafa am njariñ Sénégal. Tey jii man Caaroy géej gi ma dëkk, nga xam ni Caaroy géej booy li fa daan dem si ay nit si ay mbëkk, kenn xamul nu mu toll. Man mii ñu si bari damay wax ak ñoom bañ génne seen xel si mbëkki. Ñoo xam ni dañ daan def lu ne pour bëgg a mbëkki, ma leen di wax toog leen ngeen def leneen, ma dugal leen ñuy jaay fëgg jaay ak ñeneen ak ñeneen. Te du mel ne man nit ñi sax man la ñuy xalaat, mais man xalaatuma man sama bopp, am na ñeneen ñu may xalaat. Parce que tey jii bu ñu waxee nag booy yi toog bañ a jël gaal yi, booy yi toog nekk si fëgg jaay bi di jug ak daanu di liggéey nekk si càcca yi, tey jii ngeen da nga fi interdit fëgg jaay. Dee leen wax lu mën a ne. Suñu kilifa nga, mais loolu mënul ne. Fëgg jaay kenn mënu ko interdit Sénégal. Man maa la ko wax. Fi ngeen laal baaxul, bu leen ko waxati loolu, bu leen ko génn si gémmiñ muy wër dëkk bi, mënul ne. Parce que jeunes yii nii ne si fëgg jaay bi tey, ku leen naroon a utal liggéey mënoo ko, parce que dañoo bari. Am na yoo xam ne bu leen ko di wax, waaye ñun ñoo bokk liggéey bi, ñoo bokk réew mi wala bokk, parce que dafa metti. Fëgg jaay nga xam ni sawaay li ciy dund si ay nit kenn xamul nu mu toll. Billaay wallaay tallaay, da ngeen di jël seen caméra ngeen dem yéen ministres yi, maanaam dee leen bala ngeen a wax yenn yi dee leen laajte, wala ngeen di dem di xool marché yi. Waxuma la Ndakaaru rek, mais adduna Sénégal képp ci fëgg jaay lañuy amee sutura. Ñu si bari am na yoo xam ne delloo leen ko fa mu jóge woon. Suñu kilifa nga, suñu kilifa nga, te xam naa ni tamit sa xol newul xolu kiñaan, amoo xolu kiñaan. Toog nañ waxtaan nañ, mais gëm naa ni sa xol xolu kiñaan nekku si. Lii nii delloo waal leen ko fa ngeen ko jële woon. Waaw, parce que loolu du fu ñuy laal. Am na foo xam ni kenn du ko laal, kenn du ko laal. Parce que tey boo waroon a wutal ndaw ñi liggéey, ndaw ñi dem di wutal liggéey seen bopp, nga war leen a bàyyeeg la ñuy liggéey, mais bu leen ci jëlee di leen ko yàqal. Lu leer laa leen wax, fi ngeen laal baaxul, bu leen ko laalate, delloo leen ko fa ngeen ko jëlee woon. Waaw. Man li ma gën a naqari rek, li ma gën a naqari mooy ñoom saa buñ toogee ak tubaab yi rek dañuy am complexe, dañuy am complexe. Tubaab yi moomuñu Sénégal, Sénégal ñun ñoo ko moom. Jële fëgg jaay Sénégal, loolu maanaam bu leen ko di wax seen gémmiñ muy génn, parce que dafa mënul nekk. Ministre, déggoo ma de, loolu fa nga ko jële woon, dossier yooyu bu dee da nga koo bindoon, xotti ko. Tubaab yu xonq yooyu ngeen di toogal di am complexe di wax loo xam ni mënta ne seen kanam. Am leen fit, ngeen am fit, xam ni nit ñu ñuul ngeen. Ah ministre, ah man Ndiol maay wax ak yow de, te man ab saay-saay laa de. Billaahi wallahi tallaay, loolu delloo leen ko fa ngeen ko jóge woon. Fëgg jaay mënu fee jóge ilaa yow mi diini abadan. Loolu amul kenn ku ko fi mën a jëlee. Ma wax leen ko nag, fëgg jaay, parce que booy yi koy liggéey fii, ah tere ngeen leen mbëkk mi bañ bàyyi mbëkk mi. Xa da ngeen a bëggaat booy yi jël gaal yi, da ngeen a bëgg booy yi jël gaal yi, loolu ngeen bëgg. Bisimilah, da ngeen di tere fëgg jaay, tereel tereel fëgg jaay baax na.
Maanaam man yëguma ko, yëguma ko. Gars yi di ma bëgg a rey naa ma Ndiol torox nga ak ay affaire yooyu. Man nu ma toroxee? Ah, nit day wax dara ñu taaw yi wax yi. Instant bi leer na ma ni waxi ministre bi lañ bëgg a taaw yi, bëgg a jaxal si suñu bopp yi. Mais man Ndiol du ma genre boobu. Man lu ma déggul gisuma ko, ah teguma si sama nopp wala ma teg si samay bët, ah du ma ko gëm, gëmuma ko. Man gëmuma ni ministre bi moo ne dafiy jële fëgg jaay. Gëmuguma, gëmu ko, gëmaguma ko. Di may woo téléphone ak di ma wax, di romb di wax ak lu nekk. Man Ndiol du ma genre boobu, du ma genre boobu. Bàyyi leen taw yi ay wax.
Lan la fii? Yàlla dong moo fi nekk, Yàlla dong moo fi nekk, waaw. Nii xam nga fëgg jaay dafa yaatu, maanaam fëgg jaay dafa nekk lu yaatu nga xam ni ñi fiy suturloo dañoo bari. Moo tax yu mel nii bu amee faaw ñu génn wax si, faaw ñu génn wax si. Tey jii ku mel ni man njool, man tey jii man naa dem defi leneen ndax am naa beneen métier. Man damay ñaw, man amul lu ma mënul si ñaw. Bépp yëre boo gis muy yëre olof maa koy ñawal sama bopp. Ay yëre yu rafet laay ñaw. Ba pare damay dem géej, damay dem géej. Am nañ ay gaal. Tey jii bu ma neexoon bàyyi fëgg jaay, bàyyi lépp, bàyyi Colobane di dem géej, mais du ma ko def parce que man dafa am ay nit yu nga xam ni man maa tax ñu dugg ci fëgg jaay, maa leen nandal fëgg jaay ba tey ñu tax si jabar, am seeni doom, di si dimbal seeni waajur. Kon tey bu ñu nee fëgg jaay dañ ko fiy jële, dañuy génn ñu wax. Ministre bi man sama xarit la, sama xarit la. Fanaan naa këram 2 fan, toog naa moom si saalam, ñu waxtaan lu bari si Sénégal. Mais tey xëy na erreur mën na am mu wax lii mu wax, mais fëgg jaay moom buñ ko sax jéem a naan dañ koy éliminer si Sénégal wala dara, parce que ñiy wàcce conteneur rek instant bii nii, maanaam waxuma la dara, mais port liñ fay daj bu ñuy wàcce conteneur rek noonu lay méttee. Te tey jii maanaam doole yamul. Ki mën a jënd jiinu fëgg jaay 3000 ak ki mën a jënd jiinu pere 7000 bokkuñu. Ki mën a jënd tiset fëgg jaay 1500 ak ki mën a jënd tiset pere 7000 bokkuñu. Loolu lañ war a xalaat. Doole yamul, nañuy xalaat néew ji doole yi. Te xam na te xam tamit maanaam assemblée bi nekk si biir Assemblée nationale bokkut ak assemblée bi nekk si biir. Assemblée bi nekk si biir kii assemblée nationale, nañuy xalaat assemblée bi nekk si biti. Loolu dong la. Mais ñun ñëpp benn lañ, nañuy jàppale askan wi. Tey jii jeunes yi bàyyi nañ mbëkk mi, ñu si bari bàyyi nañ mbëkk mi ne si réew mi di jaay fëgg jaay. Ma xamal la loolu mu sa xam, ma xamal la benn affaire boo leen xamul. Da ngay gis ay taximaan yuy taxi sax, buñ wàccee dañuy jaay fëgg jaay. Nga gis ay maçon dañuy jaay fëgg jaay. Man am na étudiant yoo xam ne man maa leen dugal si fëgg jaay ak ñeneen ak ñeneen. Kon nañ jël loolu teg ko si suuf. Instant yi doxal réew mi lañ wax, doxal réew mi, mais luy gàllankoor réew mi waxuñu ko, waxuñu si dara. Te lii nag faaw ñu wax, faaw ñu wax, parce que dafa bëri ñu si yëngu. Man waxuma sama bopp, parce que man am naa yeneen métier yoo xam ne mokkal naa ko, mën naa ko, mais damay wax parce que fëgg jaay si lay yëngu, dafa bëri ay doomu aadama yu si yëngu. Nañ jël loolu teg ko fële, loolu nañ ko jël teg ko fële.